Juyoog boroomam ba mu xëy fàtte waa Touba. Amoon nañ fa reyin yoo xam ne rey nañ fa ay kuréel, te ba nga fa teewee xar nga fay baax ba dem Touba. Li gën a yéeme ci tukki bi, li muy metti, li muy yàgg yàgg, li muy metti metti, mës a saalit.
Ak nattu yeeg coono yi mu daj Gabon.
Du saalit. Boo ñëwee Gabon, dama la ciy tànnal ay diggante. Béréb bi ñuy wax Mayomba, fi la Sëñ Tuubaa gën a yàgg. Mayomba, sëriñ bi def na fa 5 at. Mayomba la wooree woon kooram gu metti googe bi muy taalif yaa xayra defi ci 1315. Mu woor séentu weeru koor gi, séen ko na sama xarit bi fenk na, sama soppe bi feeñ na, sama ki may bégal feeñ na, sexu Ramadan. Waaye nag amul ndogu, amul xëdd.
Amul ndogu, amul xëdd.
Amul ndogu, amul xëdd. Te ndigal li mooy na woor. Waaye benn rux salam mooy bu wooree ba ngoon, xobi garab lañ koy wax ne dagg ci yetti xob, di ko sujj sujjal, moo ci ndox mi yàbbi garambaay gi.
Allahu akbar.
Nga xam ne sawmul wisaal lay woore rek. Day woor ba ngoon, mu dagg xobi garab, moo ci ko, yàbbi ko ba noppi nag di tatagal weer wi, te amul ndog, amul xëdd. Yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi, ahla wa sahla wa tarxiban bila adad. Dañ ko andi ci tefes Mayomba gi, bàyyi ko fi. Géej gi di duusu di jàllaañoo, sëriñ bi taxaw fa moom képp ci wéetam, jàmmaarloo géej gi. Du mbokk, du taalibe, du xarit, du kenn ku nekk ci wetu Cheikhul Khadim, mel na moom képp. Ndax nee na géej gi moom ñaari seere rek laa amoon, muy raqib ak atid. Laka shukru wa ridwan minni wa shahidi raqibun atidun fi jazirati Mayomba. Mu jàkkaarloo géej gi muy duusu di jàllaañoo, mu naan ko li chat bi kaw ni abdu man yaxfiru danba wa kaw ni xadim mustafa lii bahru Mayomba. Yow géej gi, seereel ma ne maay jaamu Yàlla, seereel ma ne maay liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yow géej gi. Waaye li set bi anni laa udaahinu mushrika, seereel na lu mu yàgg-yàgg du ma négocier, du ma nooy, du ma moral ànd ku bokkaale Yàlla, ku weddi Yàlla rek, lu mbir diis diis du ma nooy sa kanam. Waaye yow kat géej gi, sa yëngu bi bari na, sa dang-dang gi bari na, sa wàgg yaa ngi yëngu, duus yaa ngi bëgg, waaye aya bahru wahid laa tusalis fa rabbuna taala an tasi akrim bihi rabba. Yow géej gi, dalal, xamal ne Yàlla rek ay buur, bul ñetteel Yàlla sa borom. Wa kun sa tirabin musbir min maqafa. Sa baj-baji gii, sa yëngu gii, sa duusu gii, def ko ngir ragal Yàlla. Ana looy baj-baji? Keroog la géej gi dal ba tey du saawaan. Beneen bi foofu fi Mayomba, dafa bëgg jàkk, moo dem wutali boppam ay bant, yattal ko boppam, ñëw samp ko, def ko ñeenti ñeenti bant, daal di fiix ci xolam ne am naa jàkk. Xolam féex, tubaab bi ñëw buddi bant yi, tuur fa ndox, sànni ko.
Allahu akbar.
Na ko jàkk xewu fi. Fi nga xamee sëriñ bi ni mu mel, kun mas a def loolu daf lay sogee. Waaye déedéet, dana cas xalimaam rek: rabbana axrijna min hadihi xayrati zalimi ahliha. Daal na raditu anil mawla taala alladi rabba fuaadi wa axna akrim bihi rabba. Ci biir xasida googu nag nga xam ne ci delloo si boppam ci Yàlla, gërëm loobu nattu bu dina ay bantam sànni nañ ko, yelli sëyim di xuloog tubaab bi ba bëgg a xeex ak moom ci banti sëñ bi mu buddi, sëñ bi ne càll rek di misaal la fa nekk. Ci biir xasida googu lay wax ba waxal boppam ne au lieu que muy am lu ko naqari, coono yi mu doon daj ci géej gi moo indi agaadani alxanaanu min kaydi man xolo wa saara kanaaru xili lii bahri maa yomba. Agaadani muccal na ma, agaadani xettil na ma, agaadani génne na ma ci alxanaanu yërëmaa kon ba aji baax je Yàlla borom bi subhanahu wa taala, min kaydi man xolo, ca pexey ka bañ ka ma bañ, sama noon ya ma bañ. Wasaara mu mujj nag bahru maa yomba, géeju maa yomba lii ci man Ahmadou Bamba, kanaaril xilli ne sawaru Ibrahima ko Ibrahima ban ko tàbbalee ca bënn ga, yaa naaru kuuni bardan wa salaama ala Ibrahima. Sëñ Tuubaa nee na nam mel ca moom la mujj man géeju maa yomba ga mel ko ci man. Agaadani alxanaanu min kaydi man qala wa saara kanaarul xil lii bahri maa yomba. Najawtu bi xifdillah min sadwati al ida wali raadum turran wali karabal janba. Xoola xasida gi ni mu yéemee, ni mu dawee yaram.
Te lii mi ngi ko woyee Gabon ca.
Mu gayee ko Gabon, ñu buddi jàkkaam may yelli say di xuloog tubaab bi bay bëgg a xeex.
Allahu akbar.
Sëñ bi moom di dellu ci Yàlla boromam rek. Génne ma Génne ma ci béréb bii.
na boobu jamono.
Ci lëndëm gii mucc naa, sant naa Yàlla. Waaye nag nuktub salaatan ba muy egg ci masjid yi Rahba la ko Yàlla ne bu la dara metteeti, bu la dara naqaree, sa bant yi ñu buddi wasaare ko, naa la fay ñaari jumaa ci réew ma. Danaa la fay jumaa ju ne fang ca Njaaréem, fay la jumaa ju ne fang ca Tuuba. Loolu mooy saaga li gayrillah fii maa yomba maa saa qalbi wa alal janba. Wa alal janba mooy soorolu jolli yi. Te la gën a yéeme mu oustaz
Ak fii ci Ndakaaru de Masalik.
Masalik bu doon loolu Touba ab commune la, 100 juma ak 60 fa julli ak juma.
Ah.
Du département, du région, commune ba Touba foo ko dégg 100 juma ak 60 yooyu julli ak juma. Waxuma jàkka yi, Touba 100 juma la am ak 60.
Kañ doon tere julli.
Kan doon tere julli. Te juma li gën a yéeme yelli sëy mii ma la wax keroog bi sëñ Touba defarloo jumaay njéeréem ji nga xam ne moo ko nettalil boppam keroog mag ñi sëñ Touba da leen woo ñu defu sappe mu càpp ndaay di leen nettali xew-xew bii di ko waxal boppam, di nettali bantam yéen buddi ak yéen sànni. Ba muy joxe ndigalu jumaa ji ci la waxoon taalibe bi mag Cheikh Issa Diène radiyallahu taala anhu na ko Yàlla ak Rasulaay nee na yaay jëwriñu liggéey bi.
Borom jën nag la
Jumaa jooju noppi na ci kanam sëriñ bi ba yelli sëy ñëw fa, yelli ma doon xuloog tubaab bi ñëw njéeréem siyaare si Sëriñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa wax sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana na ko demal yóbbul ma ko ci jumaa ji, wanal ma ko ko mu xool jumaa ji nu def ak sama bant yéen buddi woon. Yelli sëy wër na jumaa ji ba xool ko ba noppi ndax moo doon xuloo yendoo ko ba ngoon ba bëgg a xeex dellusiwaat mu ne ko nu mu def ak sama bant yi, mu ne ko dénnantewul sax, mu ne saaxali xayrillah fii maa yomba maa saa qalbi wa alal janba. La ma naqari woon lépp ca maa yomba jeex na takk ndax sama soorool li jol la fii ci njëriñ. Oustaz Pape, Oustaz Pape, sëñ Tuubaa ku ñuy ber la. Oustaz Pape, sëñ Tuubaa ku ñu war a jàngal réew mi la te waxtaane ko te Yàlla rek tax. Génn kañaan ak parparloo ci xol yi te xam ne benn bis bu masaa mu noflaay abut. Benn bis bu mas a jóg ngir intérêt personnel amut. Te lees ko teg mu muñ ko. Te du jàmbat te du salit. Daa gisay bant buddi di sànni, gisoo benn taalib bu lay taxawu, nga muñ loola lépp ci doxinu biir ak doxinu biti. Mën a delloo sa bopp Yàlla, mën a joxaat sa borom lépp ci bëgg a jàkk ñu di la maaj loo ko di la taxaw. Foofee fa maa yomba ci wéetam googee mu doon wéet li rabbin xafuurin qad maha an yaddan ba nga xam ne Yàlla far na ci ay bakkaaram tàggale koog lépp mu wéet ci béréb boobu. Doyoon na rek ci histoire bu ñu nee ci réew mii am na ku ñuy tudde Ahmadou Bamba. Tubaab yi mas nañu buddee ay bantam ca Gabon, sànni ko, tuur fa ndox, di ko reetaan ak di ko ŋëññë. Au lieu que mu mer naqar wam ca am ca xolam mooy génn ca béréb ba dellu ci Yàlla. Loolu ku dib jullit te wax ashhadu an laa ilaaha illallah war ngaa xam ne kii li ko diina jaral ni mel.
Billaahi jàmbaar.
Bu la lislaam ñoree laa wax.
Wallaahi.
Xaw ma nag bu la leneen joree. Te kat gis nga bu sëñ Tuubaa dëkkoon feneen dañ koy accepté. Ay biis la ñuy jëlee ki kaar di dem fam ne naan moo gàcceel tubaab bi moo leen toroxal. Waaye sëriñ bi ci boppam benn naaru gànnaar dana yaa man yuxaawilu sha'wa cheikh inna lahu sha'nan yafutul wara idraku min ba fa xib xëy xëybati wa ubka ubati. Bul ko gam-gamle, boo ko sikki sakkaa demal fam daar. Keneen na xawaarixu yakfika minha ruju ala xayri xaalin baxdama rakibal baxra. Boo xamul ci moom benn xar baax doy na dem ci géej gi dellu si waat nekkewu fam noflaay. Foofu ci Mayomba am na fa bis boo xam ne nee na ca néegu tubaab ya lal yem ca kaw lal ya ca la doon jullee ndax tuur gun tuur sobe foofu ba mu fees. Nee na am na bis bopp dañ ko dugal ci magasin boole tubaab yu góor yi ak yu jigéen ña, ñay naan di naan, ñay tux di ko xër. Mu ne cell muñ. Ñu ne ko waaw ndax metti na la? Mu ne ah déedéet, kenn ku ne ci ñun mu kàllaf la, ñaari malaaka ngi say magg, li may lor a ngi lor malaaka yi, ginnaaw malaaka yaa ngi koy muñ naa ko muñ. Xoolal fa mu yégal ak muñam.
Foofu fi Mayumba la toog ba yàgg, ne xel mi xalam ne yàgg naa fi ndax juróomi at yi daa bari. Ne ca saasi suñu borom daa sotti sama jëmm ji melantaan ba fees del, ndax jëmmi xalaat gi ma xalaat loolu. Ne ma tàmbali tuub ñu gën a bari, ma ne naa sant. Bisu keroog laa jaay njàmbat jënd ko sant, na saxtu bi sukuri shikaaya. Keroog laa bàyyi lépp luy njàmbat jënd ko cant jëme sama borom. Ablaye Salim al-Hanbali nee na nam lun ka misli riqaabil juuf fi adar, cu melantaan bu ci nekk toll na ni ceeju ginaar, sam jëmm jëmmam fees del. Mu ne ca béréb boobu te du fayantoo te du dellu ginnaaw. Foofee mu nekk ca Mayumba di fa wéet, toog na fa bis boo xam ne dafa buur na mu ndawal, gis ko jafe ko lool. Petit jardin yii la jël mus ko, ne ba mu noppee raxasoo suuf, raxasoo saabu, nag ces xalima kaddu yàlla gi dara ci kawam, na ko am na ci luy lor yonent yi. Ne da ko rek laa jaay jën wu mag ak jën wu ndaw, musatu ko ci àdduna. Mboolem mu baaxaat yi ko lew da koo jaay. Te lu gën a metti buy ñëw, bu nattu dee ñëw, nee na yonent bi danaa ma suba nangamay am, loolu rek la may wax, suba daal dana la def nangam. Foofu rek la yonent bi yam ak man. Moo tax mu wax Cheikh Issa Diène na ko bu ma masaa ubbi sama buntu ba ca Gabon.
Doom jën nag la gan.
Bu ma masaa ubbi sama buntu ba ca Gabon, gis nasaraan yi sol seen mbubbi kek yi ak dalli capp-capp yi, xam naa ne ci fitna rek laa yendu.
Xam naa ne ci fitna laa yendu.
Bu ma masaa ubbi yam ci ñoom rek, xam naa ci fitna laa yendu.
Allahu akbar.
Waaye du salit, du dellu ginnaaw, du daw. Gëm gi ci xol bi du raf. Wasixtu bi rabbil arsi abdan lahu bihi wa ma saala qalbi bi rida sa taqayudi. Buy joggi dégg ay rab di ko jam, yàlla danaan ko li gën a néew ci ndaw boo ko defee ma xàcc us rek ma xàcc, waaye ne xol bi dama naan ko pakk ci ngërëmul yàlla. Sama xol bii du dañ ci ngërëmul yàlla. Wasixtu bi rabbil arsi abdan lahu bihi wa ma saala qalbi bi rida sa taqayudi. Dama naan ko pakk ci ngërëmul yàlla. Lu xol bi dëgër dëgër, lu mbir baj baji baj baji, du ma delluwaat ginnaaw ci loola. Dëgër googu mu dëgër mu Cheikhul Khadim. Te teewul xalima gi day daw, ndeg ment yi koy mar yi koy yéeg du dàq du faxas te du tee xalimaam di daw. Bokk yi nga ne lu waral lii lépp, mu ne rasulullah. Yow ngay dem Makka, ngay dem Makka di siyaare ji yonent bi, di wax ashhadu an laa ilaaha anna muhammadu rasulullah, te mënuloo supporter sëñ Tuubaa. Oustaz Modou, kooku nuñ koy tuddee? Xanaa lu waay soxor soxor war naa yéene sëñ yonent bi jàmbaar ju mel ni sëñ Tuubaa. Xanaa lu waay bon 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 war naa yéene jàmbaar ju toll ni sëñ Tuubaa rasulullah. Koo xam ne waxul ne damaa ñëw woote dara, waxul ne sama bopp dara, yonent bi alayhi salaatu salaam rek la ne dan.
Te nattu yëpp liggéey la yonent bi.
Lépp liggéeyal yonent bi alayhi salaatu salaam rek la ko def. Amul benn mbir boo xam ne tax na mu jóg baa mu tax mu bëgg ko loolu jëm ci alayhi salaatu wasalaam.
Génne leen ko, génne leen.
Yonent boobu la jël jox ko boppam ba egg ci wax ne sama dammi fidaun li xuruji dammi wa maradi fidaun li daa i jasadi. Dereti Rasulaay bu waroon a tuuru na sama tere deret tuuru ba jeex, bu waree wopp naa ko woppal man. Wax nga ko léegi, xale ci yow ma sab saamina li xidmatil muxtaar.
Fi sëri sama.
Benn preuve rek la am, mooy li ma tax a jóg mooy liggéey Rasulaay sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax Cheikh Sidi dafa waxoon ne, te dana ñëw ci shahadaat yi, li gën a yéeme ci Serigne Touba mooy watt gi ko yàlla watt ba mu dem ba dellu si te jëful lu ñaaw lu ñuy seeli di ko nettali, histoire mën ko wax ba gàcce di am.
Xaadimu Rasuul.
Tey la noonu lislaam gën a bari, tey la yàqkat yi gën a bari, waaye mënuñu koo gàkkal. Benn tâche mënul am. Juróom-ñaari ati géej googu, gis nga keroog bi mu jógee Mayomba, ñu ngi ko yóbbu fu ñuy wax Lembar na. Lembar na, sëñ Touba nee na lu dul ruugu génn ci yaram daj naa ko fa.
Lépp ci Gabon la.
Waaw, ci Gabon. Mayomba la def 5 at, 2 ati Limbar na. Nee na mi Limbar na googu de, lu dul ruugu génn ci aw yaram daj naa ko fa. Loo xalaat am na bis boo xam ne sëñ Moodu Xëri Buso ci mag ñi la bokk, sëñ Masamba Faatee ko jur, sëriñ Buso bee ko jur, sëñ bee ko nettali fukki nettali ak ñeent. Nee na ko am na bis boo xam ne tubaab bi dafa indi ab, dafa jël gaynde dugal ko fi béréb, xiifal ko ba noppi, ñëw na ma kaa ñu dem ma tàbbal la ca néeg bee gaynde gi nekk, nga mus mettitu dee. Tey jii ngay xam nan ngay muse mettitu dee.
Pour gaynde la ko boole.
Gaynde gii ci Ndar bokk la ga ca Gabon. Na ko kaay tey jii ma tàbbal la ci néeg bi nga mus mettitu dee. Ngir lan? Loo xalaat ne bu ñu xëyee melokaan si ñu xam ne lu ñu daga nee na am na si loo xam ne benn tubaab dafa ñëw taxaw rek tiim ko yor jeesi di ko wëleel ci bopp sëñ bi.
Na ko moytu ma, sama maama daan rey wàlli yi. Sëñ bi nee ma sëpp xalima gi ci daaj, na ko doo sa maam, du ma ñu sa maam daan rey. Ne bi ma ko wëccaxee muy lox di lox ba jees ji put wadd. Ci melokaan wu nekk. Ci Gabon, sëñ Tuubaa 285 nattu la ko tubaab yi teg.
Ci Gabon.
Te natt yëpp contrat la boo xam ne da koo signé. Benn bu mu ciy dellu ginnaaw amul, yokkat du am, metti na du am, fu ma jëm du am, kañ lay jeex du am, bu ma yëgoon du am, xel mi képp du xalam dara. Keroog mbir gën a diis la gën a jëm ci borom bi subhaanahu wa taala. Ba keroog bi ñu koy yóbbu di ko sànni ci wiir wiir. A bokk yi, wiir wiir ku la fa sànni ba noppi nga ne waman yulqini fil bahr raw man li xurbati fa lii mi ilahi rawdu fi kulli aylami. Ki ma sànni ca géej ga jublu ne damaa tumuranke, moo ma gën a jegelew Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Kon Yàlla rek la dëgmal.
Wallaahi.
Xam nga sëñ Tuuba ne nga nungule Moussa xam ne bi yonent la, nungu Xiisa ne bi yonent la, te koo ca weddi sa gëm du mat, ndax daa bokk ci ñi nga war a gëm. Waaye yonent bi jiitu sallallahu alayhi wa sallam. Nit ñi tolloowuñu, nit ñi ni leen Yàlla bind ci ay catégorie sax tolloowuñu, nuroowuñu, bokkuñu capacité yi, dara bokkul. Jëmmi sëñ bi moom dafa am uur bopp, dañ ko caaw wala yërëb ba mu set teg ko nee. Nattal xam-xamam, nattal lim tagg yonent bi, nattal lim ko jaral. Léegi boo nee diw bëgg na yonent bi, diw tagg na yonent bi, sëñ bi taggul ko ëpp ba noppi tagge ko fu ko kenn tëggewul. Wax dëgg Yàlla, xalima goo xam ne boo koy bind yi lay matt ngi lay matt te doo dàq doo faxas. Xalima goo xam ne boo koy bind, am na bis boo xam ne nee na damaa jëm ci tubaab bi. Ndax dañ ko mujjoon ragal. Ne ba ma jëmee ci ñoom, tubaab bi tiit, ñu ne ko sëñ baa ngi ñëw, mu ne déedéet, koo xam dañuy sàkku ci moom mu ñëw, nanguwu ko tey mu ñëwal boppam. Bi mu ñëwee na jàkk rek, tubaab bi xool xool loo bëgg, sëñ bi na teg ba yàgg, sëñ bi ne ko na ma wutal lu mel ni daa. Ba mu ko ko wutalee ba noppi, sëñ bi dem ba toog daan na nu ma leen di bàyyee ba noppi bëgg seen yëf, gas kam ba mu xóot sotti ca daaji.
La ilaha illallah.
Moom képp moo taxaw nag katabtu fil bahr anni laa amuddu yaddi ila nasara abidil maai wa tiin yaddi li muxnin karimin nafiin zamadin laa li darahima taati min sulaytin. Sëñ Tuubaa nekkul fa Mbàkke Bari naan manum lëm, ne fa Mbàkke Bawol naan manum lëm, ne fa Ndar naan manum lëm, dem ca géej gi du dellu ginnaaw. Man Yàllaay buur jim leen doon wax, Rasulullah lay liggéey li jim doon wax, luñ gën a wéet loolu la leen di woon. Te la muy metti metti nee na fa bu jóge fa kenn du la leen bis bu mu tiim baa bu mu faat waxtu. Mooy wutali boppam ndox, mooy jàppal boppam, bu nodd jotee mooy nodd ca kaw, tubaab yi ne ci seeni maaj muy nodd ca kaw di noddal boppam, bu ñuy maaj muy taxawal faratay boromam, du julli waxtu boromam. Barki démb damay wax Cheikh Ahmadou Mbacké Kara Noreyni, mu ne ma xanaa xamoo li gën a yéeme mooy tubaab yi li ñuy saay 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 saay, da ci am ñu bëggoon sëñ bi, am ñu ko noonu, waaye ñi ko war a contrôler waxtu julli dañ koy, maanaam duñ xam luñ duñ ko duñ ñëw sëñ dañ koy fàtte. Maanaam tey bu ne tisbaar war naa jot, dañuy mel ni dañoo fàtte waxtu woo ba sëñ bi def li muy def ci waxtu woo, duñ ñëw, ndax borom bi da koy aar. Kon lépp ay coono la, ay liggéey la, te jëmmi Yàlla rek a tax mu doon ko def. Kon ku am ku mel noonu ci am réew, am ku mel noonu ci àdduna, man ko yóbbu fu ne. La sëñ Abdourahmane Mbacké Cheikh Abdou Khoudous waxoon bi hiinu baaxil bii de kulla asiya wa bi doxaa bi qawlin saadixil maadu, mën nañ ko puukare woo fu ne, benn bu ne tegal fu la neex mën nga ko fa puukare. Kon loolu jëf la joo xam ne ku la gis na ko, waaw.
Koo xam ne booy tudd say bokk boole ko ci. Am nañu mbégte sëriñ Gana Sas ca të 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 dem ci Alaaji Baye Cheikh.
Ñu jox Alaaji Baye Cheikh.